Man képp ku ma xam xam ne man bëgguma lu nooy suma life. Man nay métti rek, ful ak fayda, jom, dem ñibbi. Dafa am lu ma tàmbal gaay te sama bët bi daa am fu ma ko teg.
Soxla ma wax ju bëri, dama si bëgg jëf ju bëri. Waaw, nga sakkanal say batterie. Man duma ko ñuy appal ay temps. Man duma ko naan ay une minute ak 2 minutes. Yaakaar naa ne yow sunu combat bar bi sifflet dañuy daje, parce que ni ma gisee ngay wax nii doo dellu ginnaaw.
Non, loolu moom bul am jàmbaar.
Waaw kay, kon
loo ci hésité wala du ma la arrière. Du ma mu wax signature. Bu arbitre sifflé def naa ko.
30 secondes nga wax.
30 secondes laa la wax. Bu la neexee ngeen xaatim.
Yow wàcc nga bu yàgg.
Nii dama koy bëre ak yow.
Xam lu ma bëgg? Dama bëgg nga ne ma dama lay woo digg ñàngatang mooy nga yokku gaz bi.
Man si digg ñàngatang laa jógee soos
boo yokkul gaz bi baalu mu la. Barki Seydina Mohamed.
Sa Li ma yor rek xew sa ko dama lay assommé.
dal yokkal gaz.
Sénégal ka fay kan ngi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw jëfandik.
KP transfert local la, ñun ñoo ko moom.
Di ci soññu Sénégal yëpp ñu consommer ko.
Jërë ngeen jëf mbokk internet yi, mbokk téléspectateurs yu Lutte TV, ñoo ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen ziare. Ki ñu jàkkaarloo nag moom mooy Bara, ah Bara borom États-Unis, di amateur bu mag a mag a mag a mag, nekk fële nga xamante ne moom mooy États-Unis, di dund làmbu, dëkk Pikine, ah waaye dëkk fi nga xamante ne tamit moom mooy Sika Cité.
Cité Cité Magistrat.
Cité Magistrat. Ñu ñëw fekk ko fi gannaaw bu mu ñëwee vacances, fas yéene waxtaan ak moom ci làmbu, nan lañ koy dundee foofu, làmbu ji nan la ko gisee, gouvernement bu bees bi lan lay xaar ci ñoom ci làmbu, waaye lan lay xaar ci ñoom en général. Bara, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziare, bàyyi la nga nuyoo ñu lay seetaan, doomu ndey moo Njaay.
Ma waaw Lamine, ñu ngi lay ziare bu baax a baax, di la nuyu bu baax a baax, di rafetlu sa liggéey trop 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 trop. Sa liggéey rafet na depuis ñu ngi koy suivre États-Unis fépp, gis nañ liggéey bi rafet na, sell na, def yaa ngi koy def ci fulla ak fayda. Waaw, respecté nañ trop sa liggéey. Di ziar ñëpp, waa ahlu làmb ñëpp.
Naka moom, kan mooy Bara bu mu bëggoon a xam Bara ci gàttal?
Waaw, Bara benn taalube la boo xam ni taalube Serigne Mor Mbaye Cissé bu Njaareem. Foofu laa jaar.
Ca daara ja.
Ca daara ja. Def naa fa 12 ans.
Est-ce que.
Fa laa jàngi alxuraan. Waaw. Jóge fa ñëw Ndakaaru. Jaar naa fi Centenaire, def fa mécanique. Jóge fa def tourisme 10 at. Dañu amoon agence de voyage bu mag. Héritage Tour Sénégal. Ñoo njëkk a indi américains yi fii Sénégal. Waaw, def naa ko 10 at. Après ci laa jógee 99 ma dem États-Unis, def naa fa 24 ans naaw.
Def nga 24 ans États-Unis.
24.
Presque 25 ans.
Presque 25 ans.
Ñaata at nga def bala laataa ngay ñibbisi, sa njëkk ñibbisi Sénégal, bi nga demee États-Unis, ñaata at nga def?
Waaw, dama dem États-Unis def 3 ans.
Waaw.
Am green card bu am green card.
Waaw.
Green card nag dañ la koy jox Sénégal, Amérique, mais dafa am temporary. 2 at yu njëkk yi, boo amee benn problème ak sa jabar, dañ koy nanguwaat. Donc 2 at yu njëkk yi laa joteeg soxna si, ñu am problème. Après bi ñu paree, après bi 2 at yi jeexee rek, ñu woowaat ma, soxna si ne du dem. Ci la affaire yi gàllankoor yi ñëw. Toogaat naa depuis 2006 ba 2018.
Mooy soog a am.
Non, astafurlah, 2006 ba 2023 ci lay mujj a gañe kees bi. Am xeex naa ko 18 ans.
Toog nga 18 ans yoo xamante ne ñëwoo Sénégal.
18 ans, 86 ba 2023.
2006.
Waaw.
Ba 2000.
Moo tax nga xam ne Lamine, àdduna lépp ngëm-ngëm la. Gis nga àdduna kenn loo gisee li waral suñ jataay bii man ak yow, fulla ak fayda ak ngëm-ngëm la, parce que moom ci laay dund. Ndax 2006 ba 2023 nga koy xeex benn kees, nga lànk ne doo bàyyi, di xeex ak américains yi, di ndonga daara, ngay xeex di xeex ba gañe kees bi 2023.
Loolu ngëm-ngëm moo koy joxe. Foofu lañ toll actuellement fi mu nekk nii. Ba ñii nga xam ne ñoo toog ci réew mi actuellement, ngëm-ngëm moo tax ñu toog ci réew mi. Àdduna lépp ngëm-ngëm lay doxe.
Ci 18 ans yi nga toog ñëwoo Sénégal, lan moo la gënoon a manqué?
Waaw, sama yaay moo ma gënoon manqué. Bien vrai que bàyyi woon naa doom yoo xam ne ba leen bàyyi, kenn ki 7 ans la am, kenn ki 5 ans, kenn ki 6 ans. Metti woon na trop ak soxna si, mais sama yaay almost fi mu nekk nii am na cent et quelque.
Actuellement nii?
Wallahi lazim, 100 at ak nangam.
Macha Allah.
Moom moo ma manqué woon ba nga xam ne dama daan toog sax dootum, damay toog ba mu yàgg rek ma jooy. Yaakaaroon na du ma gisee teg moom ci àdduna. Looloo waral fi mu nekk nii bi ma ñëwee ba gisee ak moom, ci laa xam ne Yàlla rek ay Yàlla.
Keroog bi nga ñëwee wàcc aéroport, ñëw di dugg sa kër, kër gi nga xamante ne moom fa lay yeewoo. Bi nga egsee ci bunt bi.
Ndeysaan.
Lan nga yëg?
Ndeysaan Lamine, kilifa gu mag moo ma jël si, damay bañ a tudd trop. Mën naa ne ki doon garde kilifa gi fi jógee moo ma jël si. Waaye gis nga bi ma ñëwee, ñu ànd, kër gi riir, yëguma.
Moom.
Wallahi lazim, yëguma. Ma ne tëll, mu ne lii lu mu doon? Nit ñi ne ko Baara Diop. Mu ne ban Baara Diop? Bi ma ko kottee, ndeysaan, dama tourné, mu sant Yàlla ñetti yoon. Daal ne bu dee woon tey sax baax na. Ma jooy nag, ñu ànd rek ñëpp di jooy.
Ndeysaan.
Waaw.
Kon fu États-Unis jàmbaar yaa nga fa. Bëgg a ñibbisi, bëgg a gis seen famille. Manqué wuñu dara, mais mënuñu ñibbisi ndax teraanga rek.
Wallahi lazim.
Ndax njaboot rek.
Wallahi lazim. Am na ci ñoo xam ne tey ay 90 lañ fa demoon. Social security number bi ñu bu ñuy liggéey sax amuñu ko. Te boobu ba léegi ñi ngi ñàq di dundal seen njaboot. Ñenn ñi ndeysaan mayoon nañ leen jabar ba jabar yi tas ndax mënuñu xaar, mais ndeysaan ña nga fa rek di góorgóorlu, di liggéey di. Te xam nga li gën a neex mooy Moodu bu liggéeyee ba yónnee rek, pour moom sant na. Maanaam boo liggéeyee ba yónnee nit ki ba woo ko ne ko jot na ci rek, yow sa xol doo xam sax Lamine ban yëg-yëg ngay am ci kontante. Moo tax kenn du Moodu Moodu, kenn du Moodu Moodu. Bu ma gisee ñi nekk Ndakaaru di dund, ma leen di xool ni ñuy dunde, ndeysaan dama naan yàlla na leen Yàlla yóbbu, génne leen dëkk bi, parce que tant que génn dëkk bi duñu xam àdduna. Man yaakaar na ne àdduna moom da ngay doxee nu la neex, waxee nu la neex, mais gis nga àll, même boo amul dara, xam-xam bi nga fay jëlee rek doy na sëkk. Kese xam-xam bi képp doy na, doy na alal. Waaye nag lépp rek gëm-gëm la. Ñu dellusiwaat ci ngëm-ngëm, lépp gëm-gëm la. Boo xamee li la indi, xam li la yóbbu fële, yàgg-yàgg dana metti nag, parce que États-Unis dëkk la boo xam ne dafa am ñaari façon yu muy doxee. États-Unis day neex ba nga ne dootu naqari, mu naqari ba nga ne mësul neex.
Naqari lu koy naqari?
Da ngay liggéey ba mu yàgg, buntu boo fëgg mu tëj, tëju, dootoo liggéeyati fenn. Wallahi lazim, parce que dafa am benn étape boo fa xam ne boo fa tollee da ngay am doole mën a liggéey. Mais gis nga étape boobu boo ko paasee te Yàlla dimbalewul la nga réaliser dara, ndimbalul Yàlla rek mooy tax nga am dara, mais lu dul loolu tem nga nekk fa ba ñu xëy dugal la ci suuf avion bi. Wallahi lazim.
Sénégalais foofu nan lañ koy dundee en tant que ay sénégalais yu dajale yu dajaloo foo xamante ni amuñu fa ndey, amuñu fa baay, mais nañ fa dem rek en tant que ay sénégalais? Nan lañ koy dundee ñoom ci seen biir?
Jàmbaar lañu. Sénégal moom, sénégalais moom, lu la waay mën a wax ak coow lu mu bëri bëri, li ñu am kenn amu ko. Sénégalais am na yërmande. Sénégalais bu amul woon musiba am, parce que sénégalais yërmande ji mu am. Amérique day dëkk boo xam ne salaamaaleykum, maaleykum salaam, Benn jour boo amul ku la dimbale rek, nga xam ne Yàlla rek ay Yàlla. Waaye Sénégal dim Sénégalais yi jàmbaar lañu ba nga xam ne fi ne ku fa nekk homeless ci yow la neex, parce que ku fa mës a nekk ba wóor na yow say affaire baaxul, mën Yàlla suturaal la. Sénégalais yi boo bëggee tey ñu cotiser la nga ñibbi ci say mbokk. Sénégalais rek moo man loolu. Solidarité bi ngeen am, bi ñu am fii, kenn amu ko ci àdduna bi. Loolu moom bëgg naa mu leer ndaññ.
Ok, parfois dëkk bi daan am ay yëngu-yëngu. Mais dañuy gis ni les Sénégalais de la diaspora, ñu nekkul ci réew mi, ñoom ñoo ci gën a fësal seenu naqar ci internet bi. Dëkk bi tolloon na ci ay jafe-jafe, nan lañ ko doon dundee foofu ñu nekkoon foofu?
Merci beaucoup. Niñ ci amee naqar, man mii di toog, man mii toog, ñi doon xeex tey réew mi, ki ci gën a tuuti mage naa ko parce que 15 ans wala 10 ans, te toog naa sama néeg man dong ak Yàlla ñetti yoon, ñetti yoon du ma ko fàtte, may jooy ba mel ne xale.
Ndax fi dëkk bi tolloon.
Ndax fi dëkk bi tolloon, te ñi doon xeex loolu mënoon nañu bañ a xeex. Lamine, Sénégal dafa tolloon jamono joo xam ne ñi doon xeex sax mënoon nañu bañ a xeex tey, kon duñu agsi fii. Bu ñu soxla woon teraanga luñ bëgg rek, kon nëga ni kenn waxatu ko.
Wallaay.
Ousmane Sonko du dem, damay bañ sax tudd tur, kenn du dem kaso, parce que projet bi daf nekkoon na projet boo xam ne day dem, kenn mënu ko téye. Lenn rek moo ko mën a téye, nga woo ñi ko kii ne leen xaalis a ngi nii, toog leen. Te ñooñu gëm-gëm lañ doon joxe, mooy li ma doon wax léegi rek. Léegi nag looloo waral diaspora bi di def seen alal, toog ci internet bi. Buñ jàppee Lamine Seck mi nga man Bara Diop, ma mer ba dootuma mën a tee contrôler sama bopp, ba ma wax loo xam ne du man, parce que da nga mer. Xale boo ko pee doole, soo ko dóoree du am lu mu fayoo, saaga rek laa am.
Wallaay, dëgg la.
Loolu dong moo fi indi saaga yeeg yëpp.
Loolu lañ naan ku rey xar bàyyi ko mu sànni ay tànkam.
Wallahi lazim, loolu kese la moo waraloon saaga yeeg jàpp, parce que da ngay mer ba da ngay mujj gi. Man toog naa journée boo xam ne billaahi Lamine, dama woor, dara mënul dugg sama yaram, sama gémmiñ.
Boobu lan nga doon xalaat? Xalaatoo sa njaboot kese?
Xalaatuma sama njaboot, dama xalaat benn nit bu ñu néewal doole ba nga xam ne kii dañ koy néew doole, néewal doole. Te man képp ku ñuy néewal doole ci àdduna rek, dafa mel ne man nga koy def. Man benn yoon laa mas a génn ci internet di xeex ba mel ne xale, ba mel ne xale ba ñépp xam ma, nga xam ne damaa gaare sama oto ci buntu tribunal bi. Mooy jour bi ñu ne dañuy jël Ousmane Tounkara indi ko Sénégal. Te booba waaw, Ousmane Tounkara taxuloon may xeex. Day jàmbaar nag, ma xam ko, mu nangoo liggéey, am njaboot gu sew, njaboot gu sew Amérique, ñeenti doom sénégalaise, sénégalais, di leen yóbbu école, di leen dundal, di jàmbaar. Nga bëgg a jàpp jàmbaar boobu indi ko, yow xalaatu sax xale yu ndaw yi. Loolu moo ma yëkkati.
Ngeen xeex ko.
Xeex ko ba wone loo xam ne waruñu woon ko wone loolu keroog, ba wone ñaawteef yu ñuy def Sénégal yoo xam ne mënoon nañ ko suturaal suñu bopp denc ko, mais foofu il fallait que ñu won ko tribunal bi ba ñu xam ne ñun lii la ñuy dund.
Ok, kon jotoon na egg tribunal pour ñu andi ko.
La bu ñu farluwul woon, gis nga Moussa Versailles bii ngay dëkk.
Waaw.
Dégg.
Xam naa ko bu baax.
Macha Allah. Ku mën a xeex te wax ji bariwul.
Waaw.
Gis nga ko boo ko gisee.
Si ku noppi la, waaw.
Ku noppi te mën a xeex te wax ji bariwul. Ak Souleymane, xam nga ko, mooy xaritu moo géej. Li nekk fii mën naa yor Sénégal te wax ji bariwul. Ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, ñooñu ñoo jóg xeex ko ñun ñëpp ba tribunal jox ko dëgg.
Lan moo ko yóbbu woon tribunal? État bu Sénégal ñoo bindoon?
Déedéet.
Consulat?
Déedéet, goroom ci boppam.
Ok.
Moom moo ko yóbbu tribunal.
Gorom sénégalaise la.
Waaw, goroom mooy El Hadj Ndaw, consul bu États-Unis.
Sénégalais la.
Waaw.
Moo yore consul ba foofu.
Ok.
Moom la ñu wax ne moom moo ko yóbbu tribunal.
Ok. Macha Allah.
Mais ñun suñu problème mooy muy El Hadj, muy Macky, parce que El Hadj bu ko doon defet du moom moo ko deflu, Macky moo ko def, borom réew mi moo ñooñu ñoo ko doon def. Léegi nag def boobu ñu ko doon def nag, ñun ñu won na leen kii doomu réew mi la. Ñun kii doomu réew mi la ci ñu amal na société bi njariñ, parce que am na ñeenti bant ci dëkk bi di leen dundal. Doomu américain yombul.
Da ngeen leen jox ay preuve daal.
Preuve yu leer naññ nag.
Su ma déggee loolu kon États-Unis justice bi dafa transparent foofu. Seen lépp ci yoon lañ koy teg.
Xanaa déggoo li ma la wax, Lamine? Immigration laay xeexal, immigration ñiy indi nit ñi, ñi lay déportation. Def nañ, jox nañ ma three time lettre bu déportation, ñetti yoon. Mais dëkkul loi la. Gis nga, saa yu ñu bindee ne ma Bara Diop, ma ne ñu ne ma naam mënu, ñu ne ma waroo toogati ci dëkk bi 24 heures parce que dañ la déport. Bu ma xëyee seeti sama lawyer, mu bindaat yónnee leen, ñu ubbiwaat kees bi.
Sa avocat.
Waaw, ci laa nekk ci, nekk ci ak ñoom, nekk ci ak ñoom bay indil leen ba jàkkaarloog ñoom. Ma jàkkaarloog ñoom nag, bi may wax ñuy dégg, ñu xam ne man mii li may wax lu ma dund la. Xam nga li nga dund ak loo dundul boo koy wax day nekk. Xam nga boo gisee ñu nekkoon fii Sénégal ay caaxaan yoo xam ne kii ki day wax tax nga xam ne kii li muy wax dara du ci dëgg, parce que loo dund boo koy wax da nga koy répété. Day mel na loo jàng ca daara ji. Mais loo dundul moom rek ngay wax di hésité. Wallaay lazim.
Macha Allah, loolu am na solo. Làmb. Ndax daanaka waxtaanu làmb la, mais li fi ñu jaar nii moom am na solo trop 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 trop. Am na ay jàngat yu bari yu ñu ci mën a def. Nan ngeen di dundee làmb wala sport en général bu amee Sénégal di football, làmb am?
Waaw.
Nu ngeen koy dundee?
Waaw, moodu moodu yi nag ñoom, wax dëgg Yàlla, ñoom Sénégal di football ak yooyu yëpp baax na, waaye moodu moodu moom làmb la bëgg ci xol bi. Làmb moom franchement moom day sport boo xam ne ñun dañ ko bëgg. Man nag làmb moom xam nga dama ci yàgg yàgg boo xam ne man moom rek laay seetaan. Man awma benn sport, man football du ma ko seetaan, bëgguma ko, bëggootuma dara ci sport, làmb rek laay seetaan.
Nga ne danga ci yàgg ci naka? Yàgg seetaan wala yàgg ànd ak ñu koy def?
Waaw, damay yàgg seetaan ba pare. Tey bu ma amaat seen déggee tey maguroog mbalax Matar Sène dina xam ne li may wax xam naa ko. Gis nga ba ñuy tëgg làmb, ku ñuy wax Pa Cheikh Diop moo yor, moo daan tëgg làmb ji. Bu ma juumul si Pa Cheikh Diop la tuddoon. Chaque jour ñi ngi ko daan fekk Centenaire, atelier Abdoulaye Sylla. Amath Sène magu roog mbalax mi moo nekkoon manager garage bi, moo nekkoon chef de garage. Fa la mbër yëpp daan daje, ay tubaabu joor, Manga 2, ñëpp fa, maanaam foofu lañ daan tëggee làmb ji. Nga xam man dama ko fekkee bi may xale, tubaab dafa ma daan sëq yenu ma teg ma fii. Moo tax su ma seetaanee tey ay Kati Diop ñuy expliquer damay kontaan, parce que damay am lu ma mën a wax. Lu bari nag. Lu bari lu ma fekke loo xam ne dama ko mën a waxtaani ci làmb.
Bu làmb amee mu tombeek dimanche foofu, da ngeen di toog fenn wala yéen amu leen samedi ak dimanche?
Waaw, bu làmb amee.
Làmb bu mag quoi.
Waaw, làmb bu mag ñëpp koy seetaan moom. Wax dëgg Yàlla, ñëpp nag dañuy ñëw taxaw seetaan làmb ji ba mu jeex, ñu soog a dem. Booy dañ bëgg làmb quoi, fële moom dañ bëgg làmb. Làmb rek laay gis, ma gis fenn fu ñu dajaloo groupe, ma ne waa lu ñuy def fii, ñu ne ma diw ak diw mu ñooy làmb. Comme mi ngi mel ne man bi may commencé waat retourné waat ci làmb ji, parce que daaw mën seetaan ay ñoom Balla Gaye ñeeg yi, xaw ma leen woon. Damay dawal benn jour am fu ma ñëw rek fekk mu fees dell ak ay nit. Ma laajte luñ fi ñii lu ñuy def, ñu ne ma làmb la ñuy seetaan. Ma làmb, xoolal ma ñii rek ñëw États-Unis naan ay làmb la ñuy seetaan. Ma wàcc ñëw rek xool seetaan, ñu ne ma kii doomu Double Less la, mu bëre rek ma ne kii dina nekk champion. Ci la ma affaire yi duggaat. Bu jigéen ma dem parce que ba genn wàll gépp ñëpp samay xarit lañ nag.
Ñu gis ni ay temps sénégalais yi dem États-Unis, mbër yi dem États-Unis dem pour entraîner ji. Phénomène la woon. Léegi gis nañ ñu ci bari sax jël nañ recul, ñii ñu ngi dem Maroc, ñii ñu ngi dem France, wala ñi dem Espagne pour préparer fa seeni combat.
Lan moo nekkoon foofu ba mbër yi bëggoon ko ci façon d'entraînement? Lan moo fa amoon?
Waaw, mbër yi daanaa leen wax ne leen mbër bu ci am gëm-gëm ñëw, li la tax a jóg indi la fii Amérique muy wut doole, di nga ko am. Mais boo bëggee topp mbambaay mi ak cakaay bi ak sensible ak seeti diw seeti diw, xamoo li la fi indi. Parce que ñun la ñu fa indi, bu ñu xëyee dem defi ko. Yaa ngi dégg? Mais mbër mu fa ñëw ak fulla ak fayda, bëgg ne doole ngay wut si, di nga ko am ci am bu gaaw. Parce que lu tax mu ne ma ne ko Amérique, maanaam dund bi dafa xaw a wuuteeg dund bi. Dëkk la boo xam ne xaw ma nu ma ko mën a waxee, nit day ñëw sometime nga gis ko mu làccax, mu toog 2 mois, 3 mois rek nga gis mu commencé jàpp forme. Kon boo fekkee ne mbëru làmb nga ñëw, loolu indi la wut si doole rek ak lu sérieux, war nga mën a am li nga soxla. Mais nag dafa tombi que ne làmb ji ni muy doxee moo baaxul, mësul baax nag.
Ni muy doxee nii?
Bu dee dëgg rek nga bëgg a dégg.
Làmb ji ni muy doxee nii.
Làmb mësul baax. Gëj na baax.
Lu ko yàq?
Parce que dañu dem ba làmb ñu yemale ko ci ay ñoo xam ne maanaam mës naa toog benn Américain ñu seetaan làmb, mu ne waay, what is this? It's not a fight. Moo ne ko yow looy wax nii? Mu ne ma lii du fight. Dafa daw rek sëgg mu rëpp, arbitre bi ne kii gagné na, mu jóg dem. Mu ne ma lii du fight. Mais boo xoolee ba xool ko, wax na dëgg.
Quatre appuis rek ñu ni.
Dafay maanaam xam nga ay cent li may dégg ci làmb ji, ay 100 millions, cent et quelques millions, nga ne da nga ko fay benn mbër tey mu ñëw, salaamaaleykum, maaleykum salaam, ñu rëpp kenn, loolu du fay. Dafay yomb trop. Te boo xoolee gis nga catégorie gu ndaw gi avant seen làmb sax ñëpp dañu yàkkamti làmb ji ñëw, parce que nga xam ne xale yi ay xale lañu, dañ bëgg làmb, bëgg a xeex, bëgg you know, bu ñu ñëwee làmb day wuute ak yeneen bëri yi. Te loolu Sénégal moo amoon nu mu doon doxee. Te Lamine, maa la ko wax fii, Sénégal moo amoon nu mu doon doxee, dina changer. Te lu ma xam laa lay wax. Sénégal yëf yi dafa féete woon boor, lépp nekkoon ci ay calcul. Calcul yooyu jeex na takk. Gis nga at yi passé yëpp, calculu làmb yëpp mooy na peuple bépp jëm ci làmb.
Waaw.
Affaire yi féete woon boor, ñenn rek ñoo manoon. Te loolu day jeex fi mu nekk nii. Làmb ji loolu day jeex parce que làmb secteur privé la. Sometimes nga dégg nit naan non, gouvernement bi fii, gouvernement bi faago. Ok, gouvernement bi mën na accompagner làmb, mën na nekk de. Mais gis nga làmb da ngay gis mbër mi ñu ne fayu na ci at bi 100 millions, fayu na bii dix dix, te bu at bi jotee mbër mi du dem ARS. Da war a dem ARS. Gis nga borom xaalis yi ñoom ñoo war a dundal néew ji doole ji. Loolu mooy taxe.
Taxe, fay taxe.
Gouvernement jëlul taxe pour lekk ko. Day fekk Lamine di am xaalis, Baara Diop di am xaalis, ñu ne la Baara da nga war a fay taxe, ma fay taxe, nga fay taxe, ñu dundal néew ji doole. Loolu mooy taxe. Te da ngay gis Sénégal ku li kuñ ne def na ci 300 millions ci Ci at mi.
journée. Mbër.
Waaw.
Wala promoteur.
Mbër wala promoteur ku mën di doon. At mi jeex, demal xaw ma nu ngeen ko tudde fii.
Impôt.
Impôt, xool ñaata la fa bàyyi, ñaata la fay. Moo tax ma la dina changer, dëkk bi dina changer de, yëpp dina changer.
Promoteur noo la gisee seen taxawaay ci la?
Waaw, am na ci ñoo xam ne jàmbaar lañu, am na ci ñoo xam ne ay jàmbaar lañu, ñi ngi ñaq di ko dugal ci làmb. Xam nga ñaq dugal ci làmb mooy li ma lay wax rek, li ma bëgg a def. Ñaq dugal ci làmb mooy nga liggéey, yor sa xaalis, ñëw investir ko fenn. Mais booy investir, li ngay investir da nga bëgg mu jur dara. Bu boobaa yow sa investissement bi ngay def pour sa bopp la, du pour kenn. Société bi nga nekk pour loolu la.
Loolu mooy moom mooy am fi mu nekk nii, jamono yii ñu jëm. Lii ma la wax mooy nekk. Ñu bëri di nga leen gis, làmb ja nga fa daan dégg dootu amati. Mbër yi nag nañu def seen xel ci ne jamono yii ñu toll, nañu wàcc ci suuf, wàññi kase yi ba mu gën a loow, parce que gis nga 20 millions CFA is 40 000 dollars, you know. Léegi nag mbër yi nañu wàññi kase yi, promoteurs yi tëgg, génne xaalis bi tëgg, pas xaalis yi nga xamee ne dañ ko daan lijjanti rek. Nañu wàcc seen loxo, ñu tëgg leen ak lu raisonnable.
C'est important.
Waaw, lu raisonnable nag laa la wax.
C'est important.
Waaw, parce que am na mbër mu ma mas a dégg ñu ne làmb ji dañuy fay taxe. Yaa ngi dégg? Mu ne nañu wax li ñuy fay. Yaa ngi dégg de? Nañu wax li ñuy fay. Maanaam naxaate moo war a jeex Sénégal. Mbër mi fay naa ko 100 millions te fayoo ko quatre, fayoo ko 60 millions. Loolu moo dul yoon. Promoteur yi waratuñu wax loolu, mbër yi waratuñoo nangu loolu. Lépp maanaam àdduna lépp moo war a ñëw rek sérieux, ñu teg lépp ci yoon, ci cadre bu set, cadre bu civilisé, nga wuti.
Macha Allah.
Waaw.
Loolu am na solo. Am na ay combat yu taxaw yoo xamante ne dinañ ko bëree léegi incha Allah balaa yàgg. Le 28, le premier, le 5. Le 5, Baye Ndiaye moo ko tëgg. Xam nga ko yaakaar naa bu baax a baax. Borom Alburaax. Diggante Eumeu Sène ak Sa Thiès. Noo gisee combat boobu?
Waaw, combat bu nar a neex. Combat bu neex a neex a neex a neex a neex. Parce que Sa Thiès mbër la bu jàmbaare. Bu jàmbaare nag, nga xam ne lim fi jot a ñàkk sax ak jàmbaare moo ko tax mu ñàkk ko. Te ñun loolu lañ soxla, ñun duñ soxla mbër mu mel ne Sa Thiès. Salaamaaleykum, nga ñëw xeex am mbaa ñàkk. Mbaye Gueye moo fi gënoon siiw presque. Mais daan ñëw ndeysaan, Yàlla na ko Yàlla yërëm, day ñëw rek def yi fu guerrier, xeex, nit ñëpp kontaan, làmb ji jeex ñu ñibbi. Mais nag dafa daje koo xam ne suppa ndaanaan la. Eumeu Sène suppa ndaanaan la.
Ku dàq bëri ñoom ñaar?
Ah non, damay bañ ñu ne damaa far te faruma fenn.
Waaw, mais wax Waaw, mais wax li nga yaakaar yow, li nga jàpp ak li nga gis seen bëre.
Damay bañ ñu ne damaa far. Waaw, li ma gis, Eumeu moo dàq bëre.
Fan nga ko teg?
Dama ko seetaan, seetaanaat ko, seetaanaat ko, seetaanaat ko. Muy bëree ci làmb lu ne. Loo foog rek Eumeu dina ko bëre. Te man boog sama gis-gis, bu dee ci bëre kese, gaw ma ne Sa Thiès mën na daan Eumeu Sène.
Ci bëre kese.
Ci bëre kese, gaw ma ne mën na daan Eumeu Sène. Te Eumeu li gën a garaaw moom la mën. Nit ñi dañ naan xeex, mais moom dalay agressé bu bëggee. Parce que day ñëw ki xàmmeewul dara, moom day ñëw rek xeex ak yow.
Xàmmewul janj ak joor.
Déedéet. Moo tax sometimes sax muy jël yenn coups yi ba nàcc wala kii, parce que day ñëw rek xeex. Moom loo ko attaqué te nag.
Kon moo ëpp ay chance ci combat bi.
Moo ci ëpp ay chance ci sa li ma gis fi mu nekk actuellement, parce que li ma gis, forme bi ma gis Eumeu yore ko actuellement, forme bu baax la. Sa Thiès mi ngi ak forme bu baax, mais Eumeu itam mi ngi ak forme bu baax a baax a baax a baax. Te nag mag mu yàqul boppam.
Xale da koy moytu.
Xale da koy moytu de.
Ok, loolu am na solo. Beneen combat bi muy am le premier, diggante Bombardier ak Franc, grand contre petit la moom tamit. Noo gisee boobu combat?
Waaw, kooku moom bu ma doon teg moom, ci Franc lay teg. Combat boobu gëw ma ni dina am ay minutes. Parce que nag daa la wax leneen lu dul dañ de fi mu nekk nii. Ku mët a bàyyi xel a ngi noonu.
Franc.
Ñi ko fi mën bariwul de.
Ci làmb ji.
Ci jamono ji ñu toll. Ku mët a bàyyi xel la.
Franc.
Waaw. Am na doole, mën na bëre, te da lay agressé moom itam. Waaw. Man moom bu ma doon tëgg, Bu ma fekkoon ne man maay tëgg dëggantaan, du ma tëgg Franc ak Bombardier.
Ak Bombardier li mu fi def ak ñi mu fi daan.
Ah non, mais Bombardier gis nañ lim fi def yépp ak lim fi daan yépp, mais du ma dëgg Franc ak Bombardier.
Ok, loolu am na solo. Beneen combat bi war a am dimanche bii. War dox ci diggante Alioune Seye ak Quench nag, loolu boobu tamit noo gisee?
Waaw, boobu dina neex.
Dina neex.
Baye Fall bi jàmbaar la. Alioune Seye, danga koy seetaan. Jàmbaar la te dafa sérieux. Dafa sérieux ba pare, entraînement baax na te jàmbaar la te mën na bëre. Quench itam jàmbaar la, mais Alioune laa gën a wóolu. Alioune Seye laa gën a wóolu bëre.
Moom gën a wóolu daal.
Waaw, parce que xam mbër yi dafa am mbër yoo xam ne li ñuy défendre moo ëpp li ñuy attaqué, te foo fekk xeex kii attaqué mën moo ëpp sens.
Ndax sa xel mu ngi ci tëgg làmb?
Of course, fi mu nekk nii yaakaar naa nëgë ni fekk na pare nañu, mais bi ma jotee samay papier ba léegi kii waguma réglage bi jotagul quoi pour ñëw installer office bi fii, parce que agence de voyage la. Mais xam nga agence de voyage day tëgg ay festival, day tëgg ay. Day yóbbu ay nit Amérique, day indi jële ay nit Amérique indi Sénégal.
Pour def ay événement.
Pour def ay événement. Yooyu yëpp nag, événement bi ma ci gën a marqué man mooy làmb da ciy bokk, parce que man seetlu naa 92 bi ñu fi indee américains yi, bi ñu demee seetaani làmb dañu kontaan. Làmb ak simb gaynde Pape Ngom bii magu Eumeu Sène maa ko njëkk a yóbbu Sorano, mu tëggal samay américain, suñuy américain spectacle gay simb gaynde. Mais keroog bale laa Linguère lañ daan jël, mais bëggatuñ sax bale laa Linguère ndax simb gaynde. Donc kon ñi ngi pare loolu lépp soobee Yàlla.
Macha Allah.
Waaw.
Kontaan naa ci yow bu baax a baax, waxtaan wi am na solo, jàngat biñ ci mën a am it bari na, mais maa ngi bëgg ci yow bu baax a baax. Lan ngay tàggatoo?
Waa di la di kontaan ci yow ak yéen bu baax a baax, parce que yow itam fulla ak fayda ji ma gis ci yow am na solo trop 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 trop. Ndaw day am fulla, am fayda, nangoo liggéey. Maa ngi gërëm sant ñëpp nag, di ñaanal Sénégal. Sénégal gii ñu nekk actuellement, ñu ngi koy ñaanal. Ay Sénégal dugg na ci ay loxo yu set wicc te ma xam ci dara. Ñun ñëpp nañ ànd booloo ñaan Yàlla, ñëpp liggéey nag, parce que liggéey Sénégal du président bi, du premier ministre bi, du ministre bi, ba ci ñun ñii ci la bokk. Sénégal ñun ñoo ko mën a defar, ñun ñooy ànd ak ñoom ñu defar Sénégal.
Effectivement.
Te bàyyi tappale ak caaxaan. Yàlla suturaal nañu fi mu nekk nii ba tappale ak caaxaan jóge na fi, xaw na fee dandu tuuti, parce que ñii ma gis ku néew, bu leen Yàlla dimbalee Sénégal dina dem fi ñu ko bëggee. Di ñaanal sama yaay bu baax a baax a baax, Yàlla na ko Yàlla may gudd fan.
Amiin.
Ak wér. Taalibe sëñ Basiru bi, soxna Nogay Fall, dama bëgg yéen ñëpp téléspectateurs yi nga ñaanal leen, ngeen ñaanal ma ko, Yàlla na ko Yàlla may gën a gudd fan.
Amiin, incha Allah.
Waaw, di la sant Lamine.
Jërëjëf.
Di la gërëm.
Jërëjëf.
Waaw, di nuyu nag sa copain, sama xarit.
Moo Ndiaye.
Moo.
Chéri Mado.
Chéri Mado.
Jërëjëf.
Waaw, sama chéri boobu nga xam ne moom daanaan la. Waaw.
Jërëjëf.
Di nuyu sëñ Xaadim. Xaadimu Rasuul. Sama rakk. Moom kooku moo xam làmb, moo bëgg làmb. Ginaar, ñaari ginaar sax buñ daan bëri dina dem seetaan yi.
Ndeysaan.
Waaw.
Jërëjëf.
Jërëjëf Lamine, kontaan nañu bu baax a baax.
Merci.
Ñu ngi lay ziyaare waat bu baax, di la sant, di la gërëm.
Jërëjëf.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.